Libérer tout le monde. Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jégalu nag bu baax a baax suñu mbokk yi waa presse bi ci retard bi. Di gërëm, di sant mbooloo bu fi ñëw tey pour fekk si tey conférence de presse bi. Di gërëm, di sant tamit coalition Yewwi Askan Wi ci seen teewaay. Wante ngeen may ma tamit ma gërëm, ma sant tamit coalition Yewwi Askan Wi ci seen taxawaay ak ci jàppale bi may jàppale ci agression bu may dund nii ak tamit agression bu ñuy teg nii ci kaw démocratie wu Sénégal. Te coalition Conférence des leaders yëkkati seen kàddu jaarale ko ci Khalifa Ababacar Sall ak ci Ousmane Sonko. Di leen di gërëm, di leen di sant. Di gërëm tamit, di sant bu baax a baax Sénégalais yi nekk fii biir réew mi ak ñu nekk bitim réew ci seen soutien, ci seen ay message, ci seen ay encouragement. Lii conférence de presse bi, lu ko waral mooy caaxaan bu ñu fi woote, mooy nguuru président Macky Sall ne dañuy woote tribunal mercredi le 10 novembre, ne dañ may àtte ci xeex bu fi amoon fii ci buntu mairie bi 10 ans ci ginnaaw. 10 ans laa wax ci ginnaaw. Loolu ci 2011 la woon. Ngeen may ma rek ma xaw a delluwaat tuuti ci ginnaaw, parce que ñu bëri dañuy wax ci dossier bi te luñ ci wax xamuñu ci lu bëri, parce que xaw na yàgg. Donc ñu bëri sax dañuy dem sax ba fàtte lu bëri ci dossier bi. Dossier bi daanaka xew-xew bi bu muy am, dañ doon xeex troisième mandat. Ñu ne troisième mandat du fi am. Justice bi def leen neex, nguur bu fi nekkoon ñu jox leen troisième mandat. Mu am fi lu toll ci 17 Sénégalais yi fi ñàkk seen bakkan, 17. Ci lan? Ci troisième mandat dañ ko fiy tere. Ñu fi nekkoon forcé, justice bi jàppale leen ci loolu ba troisième mandat bi am. Wante ku fi nekkoon jamono boobu comme président, moom daanaka mën nañ ko contre, wante garmi la woon, parce que moom mayoon na ku nekk mu mën a nekk candidat ci élection yi. Moom tamit mayoon na tamit ku nekk ci élection yi nga mën a jot ci sa carte électeur. Moom tamit mu nangu lu ngeen xam ne ni mooy règle élémentaire u élection. Ñu dem élection, mu perte, dem yoonam. Président Macky Sall, laata loolu am, ñëw na toog suma kër, def conférence de presse, ànd si ak suma wajur bu góor. Lu mu waxoon, Sénégal ñëpp ko déggoon. Mu ne Barthélémy Dias dañ ko jaay doole. Mu ne Barthélémy Dias dañ ko tooñ. Mu ne Barthélémy Dias dañu bëggoon jël bakkanam. Mu ne Barthélémy Dias dafa défendre. Mu ne état du Sénégal ñoom ñooy responsable. Wax na sax ba wax ay waxu mercenaire. Mu ne mercenaire mooy Samba Boy buy nangu def ñaawteef ci kaw ñu jox ko ay koppar. Ñun dañ leen di woy ay nervi. Loolu bu muy am, man maa yoon ci kaso bi. Élection passée, Macky Sall fekk ma ci kaso bi, dugal ma ci liste député, ma ànd ak moom ci liggéey bi ñuy liggéey. Suma mandat naroon nekk mandat wu 5 at, ñu dawal 3 at. 3 at, man ma bokk ci Parti socialiste, ma bokk ci ñu waxoon ci Parti socialiste, PS dafa nar a am candidat, te suñu candidat mooy Khalifa Ababacar Sall. Wax jooju nag, loolu nag moo may indil tolof tolof yépp ñu may tudd tey. Ñu daal jàpp dossier bi ne de indil Barth, yóbbul Barth, indil Barth, yóbbul Barth. Ñu ne dañuy yëkkati suma immunité parlementaire. Ma leen waa yéen, wala ngeen di wax waxu immunité parlementaire, na ngeen ma laaj man mi, man maa ne dama bëgg ñu àtte ma. Kon man waxu immunité parlementaire, waxuma waxu immunité parlementaire. Archive yi ñu ngi fi. Ma dem Assemblée nationale, Président Moustapha Niass ne ma dañ lay déglu. Ma ne ko président, yow suma wajur nga, soxlawul ñu may déglu, parce que xeex bi bu muy am nekkaguma woon député. Kon man immunité bi soxlawuma ko. Dama bëgg ñu lever suma immunité sans aucun débat. Noonu la mbir bi tëddee. Ñu dem tribunal, gars yi ne dañ may àtte, ñu àtte ma, ñu ne man dañ may daan 2 atu kaso, te ci 2 at yi dañ may tëj 6 weer. Fekk nag 6 weer jooju tëdd naa ko ba pare. Kon su ma neexoon sax, su ma benn avocat ne ma soxlawoo appel, parce que soo gisee luñ la condamné, loolu meurtre amu ci, crime amu ci, kon loolu mënu la tere nga bokk élection. Ma ne ko déet, day yomb. Ma ne ko man mënu ma nangu ñu may tëj benn fanu kaso, même ak sursis, dañ ma tooñ. Ma ne ko nag balaa may dee ñu ne ma dañ ma naa fay 25 millions njabootu waa jooju te mu nekkoon nervi. Macky Sall di ko way mercenaire. Nervi yooyu tey ñoom ñoo nekk ci dëkk bi di song Ousmane Sonko, di song Guy Marius Sagna. Mois de mars lu toll ci 14 Sénégalais ñàkk seen bakkan ci réew mi. Ñu gis fi ay nit, du ñu ay policiers, du ñu ay gendarme, ay ponkalu nit yor seen ay fetel di dox ci mbedd yi, di dugg ci ay kër, di boom ay doomu aadama. Ñépp ko fi gis, tout le monde. 14 Sénégalais ñoo fi ñàkk seen bakkan. Procureur de la République nee na dafa gumba, moom nee na moom mënutul gis. Ministre de la Justice nee na moom dafa gumba, dafa tëx. Loolu moo fi am. Ñoom nag 10 ans ñu ngi may topp ci benn laa wax, benn nervi bu fi ñàkk bakkanam. Ci lan? Ci ñaawteef. Wante 14 Sénégalais yu ñàkk seen bakkan, ñu boom leen ci mbedd bi, kooku moom daanaka soxlul sax ñu ciy wax, ñu ci débat, parce que dossier amul, procès amul, enquête amul. Te dégg ngeen président Macky Sall wax na leen ko Diamniadio, ne leen lu fi amoon mois de mars xaw ma lan du fi amati. Dama ne su la jinne pese defaatal lu ko defoon mars rek nga xool lu fi amati. Dama ne dossier bii bañ may àtte, ma jàpp ni luñ ma daan du dëgg, du yoon. Ma appel, ñu jël appel bi ne dañ may juger. Appel bi moom bañ may woowee cour d'appel ba tey dañuy renvoi, di renvoi, di renvoi, di renvoi. Lu tax ma dinaa ci wax? Parce que kilifa bu waxul dëgg wala kilifa bu wax dëgg bu dëppwul ak dëgg, wax dëgg Yàlla xaw ma nuñ lay woowee ci wolof, wante ci tubaab daal, ñun tubaab moom, ñun moom la ñu nam. Te damay bañ a wax wax bu ñagas, wante ku fi toog nga ne yow Barthélémy Dias depuis le 7 juillet xamoon na que le 10 novembre dañ koy woo tribunal. Wax boobu, wax jooju dëppawul ak dëgg, mooy lu tubaab di woy mensonge. Yéen waa presse bi, am ngeen internet, yomb na vérifier, am ngeen Google, yomb na vérifier. Na ngeen dem ngeen tapé le 8, non, ngeen tapé le 8 octobre 2020, ngeen xool le 8 octobre 2020 dañ maa renvoyé au 18 octobre 2020. Ma ñëw 18 octobre 2020, juge bi bëggoon ko renvoyé ay décembre noonu, ay janvier. Ma ne ko sëriñ bi, mu ne ma naam, ngeen may ma nag ma nuyu ko, sargal ko. Mu ngi tudd sëriñ Bara Gueye, parce que may na ma lu ngeen xam ne ni mënoon na lank bañ ne du ma ko jox. Dama koy nag maa bëgg a woo ci mois de décembre. Décembre day am feetu Noël, man catholique la. Xam nga nga bëgg a woo jullit, nga ne ko ëllëg mooy Tabaski, kooku daanaka da nga koy teg problème, parce que yeneen problème lay am. Mu nangul ma ko. Ñuy wax waxu ay début janvier, du ma ko fàtte parce que joxoon na datu 8 janvier. Ma ne ko 8 janvier bi du ma arrangé, parce que 8 janvier bi suma anniversaire du papa la. Te man suma kër daanaka ñun ay gourmet lañu. Ñun anniversaire, ñun daanaka ñun moom daanaka dañuy ngénte rek, di ngénte rek di dem, du mës a jeex. Ñuy wax di wax, mu ne ma ban date moo lay arrangé? Ma ne ko ah, monsieur le juge, ma ne ko man damay dem Canada. Ma yoroon suma ay këyit ak yëpp. Ma ne ko damay dem ci benn école bu ñuy wooyee York University bu nekk Toronto. Suma inscription bi ngi nii, damaa ngi dem defi benn master. Moo bëggoon nga may ma ma dem ba mu pare suma master, ma ñibbisi. Ba may dem sax, ba may ñibbisi, mi ngi tombé ak affaire Covid bi. Ngeen dem ngeen tapé internet, le 5 mai 2021 dañu dem tribunal.
Ñu toog tribunal le 5 mai 2021, ñëpp a ngi toog, wante ñëpp bi man kese la ak papu xale bi. Amul benn nervi, amul kenn kuy bàyyeekoo ci parti bu fi nekkoon ci jamono boobu, amul benn commanditaire, man nekk fa nekk. Ñu nekk di wax di wax, ñu ne non, dossier bi mënuñu ko àtte parce que fi nervi yi newuñu fi, parti yëpp newuñu fi, nañ ko dàq. Ñu ne kon nañ ko dàq au 7 juillet 2021. Ñëpp toog ci salle bi, ñëpp d'accord le 7 juillet. Man le 7 juillet ma dem tribunal, ma ñëw dugg toog 8h30, maa ngi toog ak Khalifa Sall. Ñu toog ba 10 heures, kenn woowu ma. 10h30, kenn woowu ma. Ma ne waaw, lii bu mu demee nii? 11 heures, kenn woowu ma. Ah, ma woo Demba Ciré Bathily, maître Demba Ciré Bathily, ma ne ko mais maître, ah man de d'habitude dañ ma doon woo ay booru maximum 9h30, 10 heures ñu woñu. Mu ne ma xaaral ma dem seeti greffier bi. Mu dem seeti greffier bi, greffier bi nekku seen dossier newu fi. Ma gis Demba Ciré Bathily dem interpeller juge bi, juge bi arrêté audience bi, juge bi interpellé substitut du procureur bi. Mu ne ko waaw, mais est-ce que dossier bi mi ngi fi? Substitut du procureur bi xool juge bi ne ko dossier bi kenn programmé wu ko tey, kenn enrôlé wu ko ci rôle audience bi. Yow soo programmé wu la benn dossier, naka nga ko mën a reporter à une date soi-disant qui correspond au 10 novembre? C'est faux, c'est archi faux. Et si vous insistez, c'est un mensonge, c'est tout. Parce que nag kilifa du fen. Parce que nag nous sommes dans une bataille d'opinion et trop c'est trop. Cette justice n'inspire aucune confiance à aucun citoyen dans ce pays à cause de votre comportement. C'est un comportement qui est inadmissible, inacceptable et intolérable. Et je vous le dis, vous êtes en train de jouer avec le feu. Ce pays en a marre. Dama ne ñu nekk tribunal nañu xoolaat seen taxawaay, parce que nag dafa am ñu ciy bokk dañuy juum di jaawale. Ñu ci bëri dañuy jël, dañuy jàppee seen bopp ay magistrat. Ñoom lu ñu jàpp mooy daanaka ñoom lu tubaab di woy intouchable, mooy ñoom kenn du leen laal. Dëkk bi nga nekk sëriñ dinañ la laal, nga nekk politicien dinañ la laal, nga nekk homme d'affaires dinañ la laal, nga nekk professeur agrégé dinañ la laal, wante nga nekk magistrat kenn du la laal. Daanaka lépp lu fi am ci Sénégal ci ay magistrat, ñoom duñ def benn ñaawteef, ñoom duñu dëpp kees, ñoom duñu signer ay faux papier, ñoom duñu jël xaalis, ñoom duñu xool jabaru jàmbur, ñoom duñu def dara. Ñoom daal ñoom macha Allah, ñoom daal ñoom ay waliw lañu, ñoom def ñu dara. Ma bëgg nag wax jooju ñu teg ko ci suuf. Fii menace amu fi. Fii luñ fi woote tey mooy fulla ak fayda, parce que nag lu ëpp tuuru. Mercredi le 10 novembre damaa fas yéene dem tribunal, parce que dama nekk citoyen sénégalais te man maa sàkku ci justice ñu àtte ma. Mais biiralaat du ma fi wax, dama ne juge boobu bu ñëwee, Serigne Bara Gueye, maa ngi koy jaajëfee, parce que man damay xool nit, mën naa xàmmee di ràññee, kon maa ngi koy jaajëfee. Wante ñu fa toogal état du Sénégal xam nañ seen bopp. Moo tax dama ne procureur boobu ñu koy woyee Serigne Diaby, du noonu? Moom comme nee na day jël këyit génn communiqué di wax ne ni que Barthélémy Dias moo gënoon xam ne ni que day ñëw tribunal le 10 novembre. Waa bismillah, maa ngi ñëw tribunal le 10 novembre. Yow nag bàyyi di jël ay substitut nga leen kaay leen toog. Yow kaay toog, yow da ngay ñëw toog, ma ñëw toog. Comme ne nag danga may àtte, ma xam lan nga fiy àtte, lan ngeen di fi àtte. Da ngeen toog ngeen ne man Barthélémy Dias da ngeen di ma topp ndax lan? Damaa yoroon gànnaay, te gànnaay boobu daanaka dama ko yor, wante yoruma këyit pour yor gànnaay boobu. De wax jooju dëppwul ak dëgg. Yéen waa presse, maa ngi sàkku ci yéen ngeen dem ci Google, ngeen wut ci Google, ngeen dem su leen neexee ci site internet bu ñuy wooyee, parce que foofu laa ko jëlee. Ngeen jëlee ko ci këyit bi nii, mooy këyitu bii moom dama ko jëlee ci leeral.net. Date bi mooy le 22 août 2011. Kii mooy laata fusillade bi di am, parce que fusillade mi ngi am décembre 2011. Kii août 2011 la woon. Li ñuy nii le 22 août 2011. Ngeen xool décision de la Cour suprême. Ousmane Ngom moo fi nekkoon ministre de l'Intérieur, doon ma jaay doole. Jóg bés Woo waa DST. DST mooy Direction de la sûreté du territoire. Moom benn mag bu baax moo fa newoon, ñu koy woowee commissaire Abou Diop, ñu ngi koy jox wàccuwaayam au passage. Mu woo leen ne leen Barthélémy Dias, bëggatuñu Barthélémy Dias am këyit bu koy may sañ-sañ mu am fetel, parce que ñoom lu ñu namoon ci man mooy luñ fi gisoon ci mbiru Talla Sylla. Wante nag comme ñoom dañu xamoon tamit kër bu bëri xaj, ñu ne ah, waa ji pour ñu mën a jot ci moom, foog lépp lu mu yor ci ay gànnaay nañ ko jël ci moom. Ñu def lu ñu def, waa DST ñu annulé suma permis de port d'arme. Man ma jël décision bi, ma attaqué ko Cour suprême. Cour suprême moo may dëkk. Cour suprême ne Barthélémy Dias bii di homme politique, di opposant, jënd fetalam fii ci benn armurerie, na ngeen ko delloo permis de port d'arme. Naka ngeen mënee toog tey ngeen ne man da ngeen di ma topp ci benn dossier, ngeen taxaw fii di nekk man damaa yoroon gànnaay te yoru woon autorisation pour permis de port d'arme? Wax jooju dëppawul ak dëkk. Ñu ne waaw, mais Barthélémy Dias dafa yoroon ay yeneen gànnaay. Mais dama ne ku bëgg a lépp na nga lépp. Nous sommes en pénal, lii pénal la. Pénal amul lépp léeboon. Pénal da ngay ne Barthélémy Dias, yow yaa def lii, yaay indi preuve ne lii yaa ko def, ni nga ko defee, fii nga jaar pour def ko. Fetel bu ma fi jot doon wax naa ko 9 millimètres la, xam naa fu ma ko jëndee, jox naa leen facture, jox naa leen lépp. Demoon nañ sax ba bëgg sax tëj armurerie bi ndax jaay tamit doole. Fetel bi ba tey mi ngi commissariat central, mi ngi sûreté urbaine. Ñoom suñ taxawee tey ñu ne man maa rey Samba Boy boobu bu ñu doon way Ndiaga Diouf, ñoom nañu génne fetel bu rey xale bi te nañu génne les preuves pour wane ne que man maa rey nervi boobu. Mais c'est trop facile taxaw fii ne ma non, gànnaay boobu da nga ko sànni géej, gànnaay boobu da nga ko dugal ci suufu lal, gànnaay boobu. Dama ne ku bëgg a lépp na nga lépp, ku bëgg a foye sa xel na nga foye sa xel. Man léebuma, man foyewuma suma xel. Te lu may ñaawlu ci lii, je le répète, mooy instrumentalisation de la justice dans ce dossier. Dossier bi maa wax mën naa juum, mais je pense que kooku woo juróom bu jigéen ci dugul. Waaw, parce que dama ne munoo bëgg a àtte dossier bu mel ni fusillade de Mermoz Sacré-Cœur te amul benn nervi bu fi toog, amut. Mais yéen gënaat leen vidéo yi. Jour boobu bu ñuy ñëw fii ci buntu mairie bi, nee nañu ñoom gendarmerie bi nee nañu ils ont ramassé 77 douilles. Yéen xam ngeen 77 douilles ñaata chargeur si ñu xam fetal kooku? Naka la benn nit moom kese di génn ci mbedd bi di moom kese rek muy fet di tiir nii moom kese rek? 77 douilles, c'est au moins cinq chargeurs. Xeex bi TFM lu mu waree ci xeex bi, loolu bokk mëtul sax 20% wu xeex. Nga ñëw taxaw tey nga ne da ngay àtte rek Barthélémy Dias ak ay garde du corps. Wante parti bu fi nekkoon jamono boobu doon ay otom, doon essence am, génne xaalisam, fay ay samba boy, comme tey rek parti bi nu mu koy defee, même chose. Ñooñu parti boobu amul benn responsable bu ci dugal loxo, kenn ci ñoom def ko. Te eux tous, ils sont encore là, vivants tous. Ñu dem ba ci biir ñu ne bon, mais nervi yi ñoom tamit amul kenn ku ci condamné. Dem leen ngeen xool première instance lu ñu condamné nervi yi. Nervi yi amul kenn ku ci condamné un jour de prison. Ñoom ñëpp dañ leen condamné ay association de malfaiteurs, ay rassemblement illicite. Mais Barthélémy Dias qui s'est défendu dans une institution de l'État au prix de sa vie, alors lui, il est poursuivi pour coup mortel. Voilà, moom la ñuy topp, moom la ñuy poursuivre. Moo tax ma ne man damaa fas yéene dem tribunal mercredi le 10, wante demuma tribunal pour ñu may fooy ak di ma kokkali, parce que affaire bi mi ngi commencé bëgg a ñëw leneen. Damay dem tribunal pour ñu àtte Barthélémy Dias ak vider dossier. Moo tax may sàkku ci ndaw ñi.
Dama ne mercredi, ñun lu ñuy woote Sénégal mooy résistance. Comme nu ñu woote woon mars résistance, moom la ñuy woote waat tey résistance. Parce que dama ne ku xamul buur dee na, nga xam ne ni buur wuti ji na dépense. Parce que nag lu ëpp tuuru. Le 10 novembre, ginnaaw suba la, dinaa dem tribunal. Wante suñ fa toogee, nu ko waxee waa ji di layam layam di layam layam di noonu, suñ fa toogee di layam layam yi laa wax. Man su ko gaañ yi xamulee, ma xamal leen ko. Man dama nekk candidat élection locale coalition Yewwi Askan Wi ci mairie de Dakar. Te damay dem campagne yi. Lu may bañ rek, parce que man duma menacer kenn, man damay wax lu may def. Ku mu neexul tamit na la Yàlla may xolu muñ, wante lu may def dinaa leen ko wax. Su ngeen ma woowaatee tribunal après le 10 novembre, je ne viendrai plus vous répondre. Dama bëgg a wax ci leer, dama bëgg a wax ci leer. Te ma bëgg tamit, parce que je xam naa lu ñu namm ci dossier bi, xam naa lu ñu ci namm, parce que wax naa ko sànq ci tubaab. Nee naa ñoom ba ñuy dégg Barthélémy Dias day wuti mairie de Dakar, dañuy def seen sondage. Ñu xoolaat sondage bi, ñu foog ne lii ay film la, wante dañu xamul ne Yàlla mooy buur. Ñu ne bon, mbir bi comme ni la tëddee, nañ jéem a xool naka la ñuy accélérer dossier bi. Dossier bi doxewul dara. Ñu ne bon, maintenant ñun dañu jéem a xool naka la ñuy jëlee décret présidentiel, ñu nommé ci maire de Dakar par décret, ndax ñu mën a gaagal, ñu mën a galgal baax bañ a nekk maire de Dakar. Ñu yuuxu, dox lu ñuy dox, xeex lu ñuy xeex, gars yi jël loolu teg ko ci suuf. Ñu dawalaat, ñu ne bon, comme loolu yëpp doxul, dañ jéem a xool ñu jëlee mairie de Dakar, ñu seeyal ko mu bañ amati. Ñu defaat même chose, kaas, yuuxu, xeex, gars yi tamit jël loolu teg ko ci suuf. Ñoom nag seen yaakaar dafa tas, seen yaakaar dafa tas ci coalition Yewwi Askan Wi, ci tànn buñ ma tànn pour man ma nekk seen candidat fii département de Dakar, mairie de Dakar. Lu may dëgg, man maa ngi déposé suma dossier ci candidature de Dakar, maa ngi koy déposé le 4 novembre ci suba si à 8 heures du matin. Le 5 novembre ñu ñëw suma kër indi seen këyit. Këyit bi, ku ko xool da nga xam ne ni lii ab mbiru complot la. Papu nervi boobu moom nee na moom jot na këyitam yàgg na. Moom duma polémique ak moom, parce que kenn musuma dégg ma wax ci waxam wala wax ci doomam. Wante nag lu ëpp tuuru, man tamit dama am ay doom, man tamit ma yor tamit ay mbokk, yor tamit ay dëkkandoor, man tamit ma yor tamit ay soppe. Dama ne moom xawma chiffre 25 lan lay représenté ci ñoom, wante moom dama bëgg moom mu xam ne ni ko doomam nervi la woon, te du xas, du xaste, du saaga. Doomam samba boy la woon. Parce que ku bàyyi sa kër nga yéeg ci oto jox la 25 000 francs, ne da ngeen di dem ci ay kër personnalité politique pour songaleen, loolu ab mbiru woyu la, ab mbiru bandi la, ab mbiru nervi la, ab mbiru mercenaire la. Beneen bi, ñoom bañ may topp man, nee nañ ma su ma fayoon sax 25 millions yi, daanaka wax jooju sax moom nañ ko fay première instance. Ma ne man su ma amee 25 millions, ma jot ko jox ko waa Empire des enfants wala ma jox ko SOS village des enfants, moom ma gënal ma leen di ko jox 25 millions. Dama gisul lan lañ fi liggéey, dama fi gisul lan laa leen def ba man mënula jël suma xaalis dem di ko jox ci ndàmpaay. Macky Sall bu muy ñëw suma kër ba xew-xew bi am, lu mu wax ñëpp dégg nañ ko. Nee na Barthélémy Dias dañ ko tooñ, nee na Barthélémy Dias dafa défendre, nee na benn responsable moo fi am mooy état du Sénégal. État du Sénégal dafa am assurance. Assurance su état du Sénégal dañ koy wooye agent judiciaire de l'état. Kon état du Sénégal su tooñee, moom assurance la mooy fay. Kon tey du président Macky Sall mais président de la République.
Ah, wax dëgg Yàlla nag, bés bu ma gisee état du Sénégal di indemniser nervi, man nag ma xam ne nag Sénégal nag, dëkk bi nag, wax dëgg Yàlla nag, nit ñi dem ci beneen dëkk, dem dëkk fa, parce que nag nervi bu ñuy indemniser, ah, sañ na ko naam, sañ na ko, parce que moom tey daanaka moom tey yaakaaratu ko ci ay tey yaakaaratu ko ci APR. Président Macky Sall tey yaakaaratu ko tey ci Benno Bokk Yaakaar. Daf ko yaakaaree ci lan? Ci nervi yi. Mois de mars, gis ngeen lu fi xew. Yéen ñëpp da ngeen di suivre actualité bi. Dégg rek gis ngeen lu xew Ziguinchor. Ousmane Sonko est un député du peuple. C'est un député de la Casamance. Ça veut dire que l'État du Sénégal n'a engagé aucune poursuite. Amul benn enquête. Amul benn arrestation. Ana Guy Marius Sagna? Song nañ ko fi Mbour, xotti ay yéreem, toroxal ko. Gendarmerie ne pat. Balaa may dee ñu ne la gendarmerie est une institution. Depuis quand est-ce que la gendarmerie est une institution? Depuis quand? Donc loolu yëpp wax leen que tey su ngeen gisee man sax ma xaw a am jàmm tey, man Barthélémy Dias, c'est parce que gars yi dinañ song gars yi, mais man wax dëgg Yàlla, man moom gars yi moom dañu pare ci suma ay bagages. Waaw, dañu pare ci suma ay bagages parce que dugguma politique pour foo ak ñoom. Te nag ëpp baax na ci laax bu tàng. Depuis la fusillade, man may nañ ma jàmm, te jàmm boobu moom incha Allah dina continuer, parce que man wax naa tribunal lu ma naroon wax tribunal, wax naa lu ma def, te mais te waxaat naa tamit, nee naa lu xewoon ci buntu mairie Mermoz Sacré-Cœur, ñëpp dañ ko ñaawlu, wante ni ñaanuñu ko Yàlla. Mais loolu bés bu amaatee, la woon fa woon ba woon na woon rek, dara du fi changé, parce que ñun ñëwuñu politique pour di tooñ ay doomu aadama, wante duñu nangu kenn di ñu tooñ. Ñun lu ñu ñor mooy Sénégal, te Sénégal lu ñu gëm mooy dañ koy waxtaanee, dañ koy pencoo, mais kenn mënu ko aakimoo ci lan, ci génn ay nervi di jaay ñi doole. Donc mbokk yi, xaw ma est-ce que lu ma tënk ci wolof c'est plus ou moins ramassé. Waaw, dama doon dama ma ne effectivement ma ne ñun dañu wote résistance. Chaque fois gars ñi ne non, ñun suñu wote résistance, ñun kenn du gis suñu doom yi, dañuy jël doomu jàmbur yi danañ dem leen ci mbedd bi. Dama ne man mercredi dama fas yéene dem tribunal ak suma doom yi, parce que suma doom yi dañu bokk tey ci lu ma gën a metti ci dossier bi. Wax naa ko, nee naa man suma yaay benn doom bu góor rek la am, mooy man mi. Yàlla dogal mu xawoon am ay tolof tolof ak yaramam. Moom dossier bi da koy, wante ñu ngi sant Yàlla. Wante dama am ñetti doom, su ma caat ñetti ñëpp juddu ñu. Caat bi, xew-xew bi bu muy am 4 at la amoon, 4 at, xamu ci dara ndeysaan. Muy dem école, xaritam yi di ko tooñ, ñu koy tooñ di ko tooñ. Bés ma ñëw fekk ko ci kër gi, ma ne ko: "Lan ngay def fii?" Mu ne ma: "Noonu, dew ma école." Ma ne ko: "Tax demoo école?" Mu ne: "Non, man dew ma école parce que saa yu may dem école, su ma xarit dañ may tooñ." Ma ne ko: "Dañ lay tooñ?" Ma ne ko: "Loolu xanaa lu tax ñu lay tooñ?" Dina man saa yu may dem école, papa, su ma xarit dañ may ne man sa papa yow assassin la, reykatu nit la. Ma xool suma doom, ma ne ko: "Sa xarit yi ñoo lay wax lu mel noonu?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Mais kenn la wala?" Mu ne ma: "Ñoom ñëpp dañ may tooñ. Su may dem sax, su ñu sax sonné récréation, man damay toog ci classe bi, du ma génn, parce que su ma génnee ñoom ñëpp dañ may topp di ma tooñ, di ma ne sa papa reykatu nit la, sa papa reykatu nit la." Ma jàkkaarloo ak suma doom, xool ko ci bët, ma ne ko: "Yow, sa xarit yi ñoom ñëpp xam nañ sa papa?" Mu ne: "Waaw, ñoom ñëpp xam nañ suma papa." Ma ne ko: "Yow, est-ce que xam nga seen papa ñoom?" Mu xool ma, xippi ay bëtam, mu ne ma: "Non, man xaw ma seen papa." Ma ne ko: "Doom, jógal te nga dem jàngi école, te nga sant Yàlla, sa bàyyi mooy Barthélémy Dias, dama jàngi." Ma ne ko: "Bés boo màggee di nga gën a am kontante Sa baay lu mu liggéeyal Sénégal. Ma ne ko parce que bés di nga xam lu jotoon xew ci bés boobu ci mairie bi. Ma won ko vidéo bi, mu tiit parce que musul gis ay fetel, mu tiit. Ma ne ko bés bi sa papa su defuloon ni yow tey doo am baay. Ma ne ko kon nag dama jàngi école. Ma ne ko ñu lay tooñ di la ne sa pap, ñoom ñëpp xam nañ sa pap. Comme yow xamoo seen pap rek, na nga jàpp ni seen pap yi tekkiwuñu dara Sénégal. Ngeen jégal ma ci kàddu bi. Kon nag mbokk yi, dama ne man mercredi le 10 dama fas yéene dem tribunal yóbbu suma doom yi bu ñu mën a ubbi seen bët, ñu xam kan mooy seen baay. Dinañ xam est-ce que seen baay assassin la wala est-ce que seen baay kilifa la buy xeexal réewam, buy xeexal démocratie biir réewam. Moo tax may ñaawlu bu baax a baax a baax communiqué wu procureur général waa ji sa sant Diaby, parce que communiqué boobu lu mu wax dëppawul ak dëgg. Man maa gën a yàkkamti ñu àtte ma, wante lu may ñaawlu mooy caaxaan yi ñuy dugal ci dossier bi. Dama koy ñaawlu ba ci kanamu Yàlla. Naka lu ñu mën a bëgg a téye benn dossier 10 ans bañ ko àtte 10 ans? Loolu fuñ ko teg? Su ñu waxee suba mooy élection, wala su ñu waxee diw dafa bëgg day wut candidat, ñu ne waa dañ lay woo tribunal. Mais loolu fuñ ko teg? Fuñ ko teg? Balaa may dee ñu ne waaw, il faut respecter la justice. Mais dañuy respecter une justice qui se respecte. Loolu mooy dëgg. Kon nag ñun mercredi, may leen ñu rek, may leen ñu rek ñu daaneel. Mercredi incha Allah, mercredi incha Allah, lu ñuy sàkku ci ndaw ñi mooy na ngeen envahir le tribunal de Dakar, ñoo wane seen taxawaay ak seen naqar. Dama ne mercredi fu ngeen mënti nekk biir Dakar, ci gox goxaat yi, na ngeen wane seen taxawaay. Une résistance la ñuy woote. Ñoom nag magistrat yi, dama ne may la ñu rek ñu daaneel ci conférence de presse bi, s'il vous plaît. Dama ne ñu ci bëri ci ñoom magistrat yi, ñoom dañ jàpp ni kenn ñoom kenn xamu leen, kenn leen ràññee, parce que kenn xameewu seen kanam. Mën nañ def leen neex, mën nañ wax leen neex, dara du leen ci fekk. Ba la ñu juume nag, parce que dama ne lu ëpp tuuru. Dama ne résistance bu ñuy wootee mercredi ci mbedd bi, résistance boobu moom laa fas yéene am ci taxawaay ci biir tribunal. Te ñu ma xam xam nañ est-ce que damay wax wala est-ce que damay waxantu. Ñëpp lay respecté, wante dama ne ce cirque là il va prendre fin mercredi au tribunal de Dakar, incha Allah. Lu leen neex nag def leen, lu leen neex def leen. Su ngeen mënee jàpp, jàpp leen. Su ngeen mënee téye, téye leen. Su ngeen mënee rendi, rendi leen. Wante dama ne si vous pensez que vous êtes en sécurité dans vos voitures fumées, teintées, vous vous trompez. Si vous pensez que vous êtes en sécurité dans votre, dama ne su ngeen jàppee ni que da ngeen am kaaraange parce que da ngeen nekk ci tribunal, nekk seen bureau, yor ay garde du corps, yor ay gendarme, dara du leen ci fekk, da ngeen ñu nax seen bopp yi. Su ngeen jàpp ni da ngeen nekk ci ay oto ñu leen dawalal, ay waa GIGN ak ay waa BIP leen di escorter, dara du leen ci fekk, da ngeen di nax seen bopp yi. Su ngeen jàpp ne da ngeen nekk ci ay kër ñu leen di garder, dara du leen ci fekk, dama ne da ngeen di nax seen bopp yi. Te dama ne bu leen taxaw fii di ne dañ leen menacé, kenn menacé wu leen. Dañ leen di wax luy xew mercredi, ngeen jàppee ko noonu. Waaw, dossier bi di ngeen ñu lett baa ngeen firi, parce que lu ëpp tuuru. Dama ne man kii di Serigne Bara Gueye, ñu ngi jégalu ci nodd bi.
Déglu leen nodd bi, nodd bi tax mu arrêté.
Dañuy nodd waaye, s'il vous plaît.
Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp. Yàlla tamit na Yàlla nangu suñu ñaan. Yàlla bu fi troisième mandat am, Yàlla na Macky Sall jóge. Mais amiin. Kon nag dama ne mbokk yi, fi ñu daanalee, dama ne mercredi dinañ dem tribunal, ànd ci ak yar ak teggin, wante ànd ci ak fulla ak fayda ak résistance ak résistance ak résistance. Parce que nag dama ne mënu leen jël dossier 10 ans bañ ko vider. Lu ñuy sàkku ci justice bi mooy nañu àtte, te àtte bi su amulee nervi ñuy ñëw taxaw ci procès bi. Ce que tout le monde attend de ce procès, ñëpp xam nañ ko, mooy na juge bi wax non lieu, Sénégal jëm kanam, ñëpp a am jàmm. Wante ñii am jàmm, ñun duñu am jàmm, mënul nekk. Dama dégg effectivement, maa ngi doon tudd sànq suma doomu ndey Guy Marius Sagna. Dama dégg que waajuram bu góor dafa génn àdduna. Ngeen may ma ci turu coalition bi fii au niveau du département de Dakar, à mon nom personnel, ñu ngi koy jaale Guy Marius Sagna, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla xare waajuram bu góor ci àddina yu gën a kawe. Moom Guy Marius Sagna di jàmbaar, di patriote, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Te ñu ngi koy jaale tamit à toute la Casamance. Mbokk yi, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di waaw doon wax tamit que je le répète hein, je pense que wax naa ko sànq ci tubaab, nee naa mbir bi du mbiru Barthélémy Dias. Waxoon naa leen ko ci mois de mars, ma ne leen mbir bi du mbiru Ousmane Sonko, mbir bi seen mbir la, mbir bi mbiru démocratie sénégalaise la. Kon nag ñun lu ñu fi wootee mooy résistance ngir démocratie sénégalaise. Man nag ma nekk maire commune Mermoz Sacré-Cœur. Bërki démb mu am tiis bu metti bu fi am, bu fi xew. Wax dëgg Yàlla, kooku mu metti ñu ñëpp. Ñu ngi jaale ñu fi jóge, ñu ngi masuwu ñëpp, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla indi jàmm Sénégal, Yàlla na Yàlla tàpp xol yi, parce que am na yenn yi, wax dëgg Yàlla, daanaka Yàlla rek mën a expliquer yenn situation yi. Kon ñun ñëpp dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla jàppale, Yàlla na Yàlla may ñun ñëpp kattan, ak Yàlla na Yàlla tamit dëgëral suñu diine, Yàlla na Yàlla gën a dëgëral suñu diine yi. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm la presse. Je pense qu'il n'y a pas de question. Di gërëm le public te leen di jox dig daje incha Allah mercredi le 10 novembre tribunal Ndakaaru. Jërë ngeen jëf.